RFM Matin.
RFM Matin.
Asalaamaaleykum Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Georges, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf Oustaz Mor Thiam, yóbbalu bu bés bi tey àllarba, loo ñu indil?
Waaw Georges, yóbbal bi ñuy baaxee nit ñi tey dafa jëm ci boroom kër yi. Képp koo xam ne bëgg nga dara du la bett ci sa kër, lépp Yàlla di la ko xamal, même bu fekkee danga koy gis ci gént sax, Yàlla di la ko xamal, dara du la bett. Dañuy wax ne mu jël ñetti turu Yàlla yi, mu koy jàngandoo 14 yoon guddi bu nekk balaa moo tëdd mu def ko. Yaa nuuru, yaa mubiinu, yaa xabiiru. Yaa nuuru, yaa mubiinu, yaa xabiiru. Su ko waxee 14 yoon, mu teg ci baat yii, doog a dem tëddi nelaw. Day wax: yaa munawwira kulli nuurin, albisni min nuurika libaasan yuwaddixu lii maltabasa alayya min axwaali albaatinati wa zaahirati. Lii lay wax incha Allah benn yoon, ginnaaw bi mu waxee turu Yàlla yi 14 yoon, doogaa dem tëddi. Dara ci kàttanu Yàlla du ko bettaat ci këram, donte ci gént la koy feeñu, incha Allah, Georges.
Jërëjëf Oustaz Mor, kon ba ëllëg alxames ci beneen i yóbbal.